Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax. Waaw, di leen gën laa tey rek, wan leen tamit li nekk ci dëkk bi, parce que tey boo xoolee nii moment bi 21h05 mooy doog a jot, mais gis ngeen ni tali bi xumbe trop. Waaw, gis ngeen ñi ñaa ngi doxi, oto yaa ngi circuler normal. Waaw, te 21h, 21h05, waaw, 21h05, bu ñu xoolee nii suñu montre, 21h05 mooy doog a jot. Dina war ne rek nit ñi, xaw ma li may yàgg wax rek, xam naa du ñàkk ni dañoo sonn wala dañuy guddee wàcc wala coono gi wala li ñu leen teg dañ ko attan. Da ngay gis ni nit ñi, gis nga ñi ñaa ngi toog seen buntu kër, xool ni oto yi di circuler ak ni ñuy dawee. Ngeen xool bu baax te xam ne gis ngeen daal ba 21h, ñu may wax ni 21h06. Waaw, yéen a ngi gis oto yi kon d'habitude ni ñuy circuler. Waaw, gis ngeen ba tey ñoo ngi fii robinet Bagar, waaw, cité Senghor nii di jëm nii rond-point bi nga xam ne moom moo nekk juste côté hôpital régional. Waaw, ñoo ngi noonu côté bi foofu. Ba tey gis ngeen ñi ñaa ngi dox, ñi ñaa ngi circuler. Waaw, 21h et quelque. Te booy xool premier couvre-feu bi, lii daanoo ko gis, mais moment bi boo xool lii lañu, lii ngay gis. Gis ngeen nit ñi, ngeen policier yaa ngi ne taxaw, mais teewul yaa ngi gis ngeen nit ñaa ngi circuler nii di dem, te homme de tenue yaa ngi nii taxaw. Boo leen seetloo, xoolal ñi ni fii ba hôpital régional, gis nga route bi fii yëpp, route nationale bi fii, gis ngeen ñi ñaa ngi daw wàcc, ñi yaa ngi daw di ñibbi, ñii ñoo ngi taal seen moto di daw ñibbi. Waaw, pour wan la rek ne ñi ni léegi kon nuñ ko jële woon au sérieux, dafa mel ni léegi dafa gën a des daal, des na léegi, des na trop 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 sax. Ñoo ngi nii di jëm côté angle Sëñ Fallou, ñu ngi noonu ci allée boobu noonu pour avance, pour dem côté boobu, pour xool foofu tamit pare ba xam lan lañ fay gis wala nan la ñu di doxee. Mais gis ngeen ba tey même image yi, ñin ñi ngeen yaa ngi romb nit ñi, yaa ngi romb oto yi. Waaw, pour rek xam man daal instant yi kenn mënu ko expliquer léegi lan moo waral ba heure bi ñi ni di dox. Waaw, mais boo xoolee gis nga auto police laay si la ñuy seen nii, moom la ñu romb nii auto police, mais gis nga moo ngi bàyyi ñi ni romb, arrêté wul kenn, waxul kenn dara. Xam naa tamit ñoom tamit léegi dañoo comprendre population, comprendre ñi ni dañuy guddee wàcc, wala tamit nit des fois mën naa jógee yenn heures yi fa mu wàcc, mais pour mu yegg si day doon problème, parce que des fois da ngay am bëgg am oto, doo am oto, da ngay préférer fi ngay jóge, da ngay dox pour mën a ñibbi sa kër. Waaw, di nga dox ba àgg, doo gis oto bu la yóbbu wala doo gis jakarta bu la yóbbu. Moo tax gis nga yéen a ngi nit ñi nii ñu leen di romb nii ci kaw tali bi nii, ñoo ngi nii côté angle Sëñ Fallou nii. Waaye gis nga ñoo ngi nii angle Sëñ Fallou, xoolal homme de tenue yaa ngi taxaw. Gis nga borom jakarta bi ñëw na ba gis leen tourné. Waaw, gis nga ñoo ngi nii taxaw nii ci rond-point bi. Waaw, ñoo ngi nii taxaw nii ci rond-point bi pour war ne la rek ñoom tamit wax dëgg Yàlla ñun police yi Thiès fii ak gendarmerie, wax dëgg Yàlla, macha Allah quoi, ñoom mën nañoo communiquer ak population bi, parce que lépp ci dal lañ koy defee quoi. Parce que tamit nit boo nekk ñoom da ngay xool seen situation nan la tëddee pour nga mën a ànd ak ñoom ci loolu, nga xam ne kenn du ci loru. Et puis parce que lii moom wax dëgg Yàlla kenn yaakaarul ne heure bi war na la mën a fekk ci mbedd bi te jàpp ñu la toroxal la mbaa yeneen, mais doo ko gis. Ba gis nga nii ba yoonu ville, gis nga ay benn benn yaa ngi leen di gis ñu ngi dox nii, gis nga ci mbedd bi, gis nga. Waaw, image yi moom ngay gis, ah, moom ngay gis pour war ne rek, parce que ñun daan nañ génn premier couvre-feu bi, mais 21h moins 15 sax wala moins 20 daanoo gis kenn ci mbedd bi. Mais ba 21h et quelque nii, li may wax nii presque 10, mais gis nga ba tey yaa ngi romb ñi seen buntu kër yi taxaw, ñi ñu ngi taxaw ci kaw tali bi di waxtaan, waaw, di féexlu, ñi ñoo ngi toog di féexlu. Gis nga bii tam ñàkk auto police la, parce que dañoo ñëw ba ci yoon mu kar ñu nii ci kaw, mais mu gisee ne caméra laa yor, daf ñoo mujj ne wéeri leen. Xam naa daf ñu doon kar pour yaakaar ni xam naa gars yi doon Loolu xam naa du ñàkk homme de tenue la quoi, mais jotuñu leen a laaj lu tax ñu kar ñu noonu. Ville nag moom yàgg booy ñëwee moom benn benn ngay gis d'habitude moom ville moom au plupart couvre-feu ba mu tàmbali ba léegi moom wax dëgg pour nga gis ñi nii di jaabante moom yombul. Moom au plupart benn benn ngay dajee ak ñoom ngay gis. Waaw, xam naa du ñàkk ko li ma wax rek, dañuy jógee fenn wàcc guddee yegg ci seen kër. Parce que des fois da ngay wàcc bëgg soxla oto. Man démb rek dal na ma, barki démb nga jógee fii ba Mbourkat côté yooyu secteur boobu dama ko dox ba Cité Senghor ndax ñàkk oto wala Jakarta bi may yóbbu quoi. Waaw, ñoo ngi nii di jaar nii côté station bi pour dem côté dépôt pour xool foofu. Mais ba tey moom tamit gis ngeen nit ñaa ngi nii ci mbedd bi di dox. Gis ngeen ñi ñaa ngi toog seen buntu kër yi di féexlu. Waaw, gis nga même habitude la, même rek ngay gis benn rek benn benn yoo xam ne ñoo ngi toog seen buntu kër, ñii ñoo ngi génn taxaw, xam nga, ñoo ngi taxaw seen buntu kër, ñii ñoo ngi taxaw ci kaw tali bi. Waaye gis nga Jakarta yi benn benn ngay daje ak ñoom ak yenn oto yi nga xam benn benn da ngay daje ak ñoom ci kaw tali bi, parce que du mënta ñàkk, parce que ñëpp mën a accès ndoo même heure seen biir kër, parce que am ñoo xam dañuy jóge fu sori. Gis nga ñii ñoo ngi nii ci mbedd bi dox, du ñàkk tamit dañoo jógewoon, parce que tamit awma gëm-gëm nii dañoo taxawal pour bëgg a taxawal pour taxawal, du ñàkk dañoo guddee wàcc wala fa ñu jógee moo sori, pour balaa ñoo yegg seen kër heure bi fekk leen mu jot, heure bi nax leen. Parce que li ma wax ni man daf ma dal même pas 2 jours, heure bi nax ma balaa maa yegg si sama kër presque 22 heures moins, ndax dox naa diggante côté Mbourkat ba fii, awma Jakarta bu ma yóbbu, awma oto bu ma yóbbu, dafa dama jël sama temps di dox nànk-nànk ba keroog ma yegg si. Waaw, mais gis nga ñi ñaa ngi nii toog seen buntu kër, xool leen, ñi ñaa ngi nii taxaw seen buntu kër toog di féexlu, ñi ñu ngi taxaw laa ngi waxtaan. Waaw. Waaw, yoon bi moom mooy yoon bi jëm dépôt. Waaw, ñoo ngi nii di ko di seen nii monument dépôt bi. Ñii xamee ko dépôt, ñii xamee ko Transrail. Waaw, ñoo ngi noonu secteur boobu noonu, ñoo ngi leen di seen monument bi. Mais côté bi looy gën a aju tamit muy gën a calme, looy gën a dem ngay gën a sentir que nit ñi waaw génnuñu quoi. Xam naa côté ville bi ak côté Cité Senghor moom moo gën a ëpp ambiance que côté bii quoi. Waaw, ñu ngi nii côté buntu dépôt, monument bi moo nekk nii, mais xam naa dañuy jaare nii jaar fukki buntu, continuer nii mën a jaare police centrale, jóg noonu dem, xam naa doo a dem continuer noonu dem deux fois ñeent yi pour xool foofu tamit situation yi nan la fa demee, ba xam nit ñi ñoo ngi génn wala. Fii gis nga tali bi wét na trop, gisoo kenn, parce que secteur bi sax au plupart ñi ni duñ génn. Secteur yi dafa am secteur yoo xam ne moom bu dul sax couvre-feu, dafa am heure yoo xam ne boo fa demee sax pour nga dajeeg nit day doon problème. Mooy secteur yi doon secteur bu calme boo xam ne nii bëriwul ambiance quoi, bëriwul ambiance. Waaw, doon ñoo ngi ne di seen ay homme de tenue, suma juumul ay homme de tenue lañ, ñoo ngi ne ci kanam, xam naa du ñàkk côté bi la ñuy doxe tey. Pour war na leen tamit policiers yi ñoo ngi ci biti tey, ñoo ngi ci biti carrément, génn nañ. Waaw, mais du ñàkk dañuy dajeeg nit ñi waxtaan ak ñoom bàyyi leen ñu dem. Waaw, mais ñoo ngi noonu di leen seen ci kanam noonu ci kanam. Benn benn ngay seen, gis nga benn benn foo dem rek di nga gis benn benn ñoo xam ne ñoo ngi dox. Waaw, mais duñu bari quoi.
Waaw, gis nga koñ bi wéet na trop, ah, wéet na trop, wéet na trop. Waaw, gis nga homme de tenue yaa ngi nii ñu leen di seen nii. Gis nga ñoo ngi nii taal seen torche, xam naa dañoo yaakaar ci nit ñi, moo tax ñoo ngi nii taal seen torche. Ñu taxawloo ñu di ñu laaj fa lañ jóge, mais ba ñu xoolee ñu ay journaliste, waaw, ñoo bàyyi ñu dem. Pour wan ne la nit ñaa ngi, policier yaa ngi dox. Waaw, ku yaakaar ni tamit doxu génnuñu wala tamit demuñu, mais léegi lu ci ëpp dañuy dox seen tànk au lieu que ñuy jël oto. Léegi dañuy dox dugg ci dëkk bi, dugg ci biir koñ yi, waaw, dox ak seen tànk, xool situation yi nan la tëddee ak nan la fa demee. Ñoo ngi nii génnee côté raay ba nii. Waaw, ñu gën koo xamee ci label studio Youssou Ndour bi juste. Fii moom côté yi di plupart day wéet, côté yi moom bëriwul ay ñuy dox naturel moom bëriwul. Benn jaaykatu café la ñu romb noonu, mooy li wax rek, ñi dañuy nekk ci yite guddee wàcc. Boo xoolee kii café la yor, wóor ne dafa jaay woon ba pare war a retourner, bëgg oto mu tëgg ko du gis affaire yooyu. Waaw, ñoo ngi nii jéggi raay bi nii di jaar ni côté police centrale. Gis nga gars yi ñuy daw nii di ñu kar di kii, mais gis nga ñu xam ne homme de tenue la, ay journaliste la, gis dañ lay bàyyi nga dem. Waaw, gis nga oto yi benn benn ngay gis. Waaw, benn benn da ngay gis. Waaw, pour nit ñi tamit bañ a yaakaar ne tamit homme de tenue génnatuñu, parce que dañ koo def pour nit ñi mën a jàpp ne ba xam ne ba tey nii au plupart homme de tenue doon jël oto di wër, mais léegi dañuy préférer jël dox ak seen tànk. Waaw, dox ak seen tànk, def nànk-nànk, dugg ci koñ yi, dugg ci rukk yi, parce que li tànk mën des fois oto bi du ko mën. Bu dee oto da ngay wër rek, mais bu dee leneen dañuy ànd masse def groupe, dem ba benn moment tas groupe bi, kenn ñiy dugg fii, ñiy dugg fële. Waaw, gis ñoo ngi nii rond-point Nguinth, jaare ni deux voies yi nii. Waaw, deux voies rond-point Nguinth, deux voies yi gis nga benn benn tam la ñuy gis fii. Pare fii moom habitude bi lii la ñuy gis chaque jour saa bu ñu fi ñëwee, ñoo xam ni ba tey dañuy dox. Gis nga ñii ñoo ngi taxaw nii seen buntu kër yi, ñii ñoo ngi nii di dox. Waaw. Gis nga benn benn yi du ñàkk, mooy li ma wax rek, am ñoo xam guddee wàcc gi la des fois, maanaam doo mën a juger nit ki dafa génn pour taxawaalu. Kii boo xoolee lekk la yor, du ñàkk dafa wàcc doog a jënd lu muy lekk, moom tamit pour mën a dem gar këram. Waaw, maanaam homme de tenue man moom kontaan naa ci ñoom quoi, ni ñuy dox ak population bi. Ku ñu gis dañ lay laaj fan nga jëm wala foo jógee, boo leen waxee lu yenu maanaa rek duñ la sonal, et puis dañ lay bàyyi nga dem, parce que naan nit ki am nga nooy communiquer ak homme de tenue rek. Waaw, xel rek lañ yor, duñu lépp ay nit lañ ñi ñëpp. Boo wax amee nooy waxtaan ak ñoom dañ comprendre. Waaw, li bonoon bon mooy gis nga homme de oto baa ngi noonu di jàll, mooy oto bi nga xam mooy police, oto police. Waaw, pour war ne leen rek oto yi police yi ba léegi ñoo ngi génn, ñoo ngi ci dëkk bi. Waaw, nit ñi gën a toogaat, xam nga, dal, donte nag duñ ne mettul, metti na trop, mais nañu am ak dal rek. Waaw, lu metti yàggul, te xam naa ne incha Allah yàgg-yàgg dina jeex ba ñëpp delluwaat seen jàmm. Waaw. Jóge foofu dem fële Medina Fall, mais gis ngeen oto police baa ngi noonu dugg si biir koñ bi. Pour war ne la ñu ngi ci dëkk bi, dañoo bari, dañoo bari, bari nañ trop. Léegi dañuy dox seen, ñii dañuy doxee seen tànk, ñii oto la ñu yor dugg si biir dëkk bi. Boo xoolee gis nga ko, oto boobu ñoo ngi ko romb muy dugg biir Medina Fall. Biir Medina Fall gis nga moom tamit ay benn benn ngay gis ñu toog, ñii ñoo ngi taxaw seen buntu kër, ñii ñoo ngi toog seen buntu kër. War ne la nit ñaa ngi génn, mais bariwuñu quoi, bariwuñu. Te kenn ku nekk du ñàkk tamit raison ban bu tax mu génn wala lan moo tax tamit mu ngi gis nga benn benn ngay gis, wax dëgg Yàlla, mais doo gis ay foule ñu toog di taxawal, parce que lii rek day wane mat gi si waa Thiès ak cër gi nga xam jox nañ ko homme de tenue tamit, jox nañ ko li nga xam ne moom lañ ko war a jox, wax dëgg Yàlla.
Ñu ngi nii biir Medina Fall, mais wax dëgg Yàlla loolu rek ngay gis, benn benn rek ngay gis. Waaw, ñu ngi nii côté Medina Fall avant nga àgg deuxième pont. Waaw, mais wax dëgg Yàlla, macha Allah. Dañoo